Gis sa jullite, gis sa yërmande, gis sa yar, gis sa teggin, loolu la.
أعوذ بالله من السميع العليم من شر الشيطان الرجيم وجنوده. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله السميع العليم. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ورضي الله عن قطب المكتوم برزخ البرازين تاج العارفين ممد كل أولياء الرحمن أبي العباس أحمد بن محمد التجاني شريف رضي الله تعالى عنه. ورضي الله عن شيخنا ومربينا أبا المنصور وجد المنصور Cheikh Seydi El Hadji Malick رضي الله تعالى عنه. Tabarakallahu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ci rajo Taalibe ak tabarakallahu Taalibe TV, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziar. Fa tabarakallahu, di leen wax ne seen émission bi ngeen doon xaar ñëwaat na, muy Daarul Habibi. Daarul Habibi mooy kër soppe. Ñun waxoon nañ leen suñ kër soppe mooy kër Cheikh Seydi El Hadji Malick radiallahu taala anhu. Fa tabarakallahu, ñu dem ba Yëmbal, jëli fa suñu soppe. Fa tabarakallahu, andi leen ko Daarul Habibi tey. Macha Allah, mu fas yéene ñoo bégal ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabarakallahu, muy soxna Fatima Jaw. Macha Allah, nga xam ne tabarakallahu guddi yi ñu toll, tabarakallah, allahuma laa duru ku ne xam ne macha Allah mu ngi bay waaram ci li nga xam ne mooy tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekk jigéen. Fa tabarakallahu, muy loo xam ne itam lu am solo la. Balaa ñoo sori ci waxtaan wi ak ci wax ji, bu ko defee dañ koy bàyyi mu nuyoo. Soxna Fatima, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Hadji Ismaïla, maa ngi lay nuyu di la ziare bu baax. Waaw, di am contentement ci invitation bi. Waaw, balaa boobu maa ngi julli si sang-sang yi, di naan allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Waaw, mooy suñu lépp. Waaw, mooy Seydina Muhammad. Waaw, maa ngi ziare ñi ma fekk fii ñëpp ak ñi ma àndal, muy xaaj Seydina Omar sama ménagère, soxna Mari sama ménagère ak Khadija. Waaw, maa ngi ziare ñëpp, bàyyi ma kenn.
Fa tabarakallahu, waaleykum salaam wa rahmatullah. Balaa ñoo sori rek, dañuy jox Seydina Omar mu nuyoo moom itam, ñu soog a dugg ci waxtaan bi. Seydina Omar, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu. Auzu billahi asamiil alim mina seytaani la'iini rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di nuyu, di ziar bu baax a baax mbokki téléspectateur rajo Talibé TV. Di nuyu bu baax a baax ba masala, di ziar baax, parce que Alquran mi ñuy wax ne booy dugg si këram na nga nuyu kilifa kër gi. Seydina Ismaïla, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di ziar ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal, soxna Khadija, soxna Marie, masala, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax, masala.
Tabarakallahu, am na solo. Kon bu ko defee ñu jàll ci waxtaan wi. Soxna Fatima, bu ñu la doon laaj tey kan mooy soxna Fatima, loo ñuy wax?
Waaw, man bu ñu naan kan mooy soxna Fatima, damay naan ndaw la. Waaw, ndaw boo xamante ne mu juddoo Yëmbal, waaw, màggee Yëmbal, waaw, mu ngi jàngee Yëmbal nag. Waaw, sama jeunesse yëpp Yëmbal la, alhamdulilah. Waaw, ma nekk ndaw toll ci 24 at. Waaw, mi ngi noonu di tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah, 24 at di tagg Yonent bi, lu tabarakallahu lu jafe la, Yàlla may la ko. Léegi nooy dundee ci milieu bu mel ni Yëmbal, nga xam ne tabarakallah ku ne Dakar ne Yëmbal ak Géejawaay, genre yooyu, xam ne ay quartier yu rëb la ñu, noo fa mën a dundee ba pare di tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam?
Waaw, sant Yàlla. Xam nga nit ku nekk dangay doxee sa gëm-gëm. Waaw, nit ku nekk sa gëm-gëm ngay doxee ak sa bëgg-bëgg. Waaw, man Yàlla def ni sama, damay naan Yàlla dafa def diine sama xol. Waaw, man sama xol Yàlla see def diine. Ma nekk sopp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba pare nag jël sëtam rek tippoo ko muy Cheikh na Cheikh Tidiane. Waaw, man moom rek moo mën a daaneel si tànt. Waaw, moo Yàlla def loolu. Waaye comme li ma wax rek, gëm-gëm la rek, gëm-gëm la, parce que nit ñi bu topp nit ñi seen si li ñuy topp. Yow boo amee benn gëm-gëm te nga xam ne loolu mooy dëgg, waaw, dañ siy teg sa tànk, dox ci. Sant Yàlla rek, respect rek laa ci gis ak yokkute, alhamdulilah.
Macha Allah, kañ nga commencé liggéey bi?
Waaw, man nag yàgg naa di wëyantu ba may xale, waaye ci décembre 2017 bi, le 23 décembre 2017, si laa mujjee, si laa njëkk a génne sama single Kita Saaraf bi. Waaw, moo woy si Seydina Muhammad, waaw, sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, le 23
Ko génne.
Waaw, ci la.
Maanaam dafa nekk affaire boo xam ne da nga ko doon kafe, wala dafa am ku la ko doon jàngal, wala da nga toog ba mu yàgg rek nga yëg ne?
Non, man moom woy kenn jàngaluma ko. Woy passion la. Parce que bu may gën a nekk xale, damay nekk di woy, même école su ma demee di jàngi sax, classe damay toog di woyantu, ma gis nit ñi di ma gestu. Woy daal mooy sama passion, sama passion moom rek laa bëgg. Léegi nag Yàlla doon sama benn copine di anniversaire, ma fental ko woy nag, di ko woy, di ko souhaiter joyeux anniversaire. Moom nag mu gis woy bi. Léegi nag ku nekk day ñëw di ma naan diw day anniversaire, woyal ma ko, affaire yoon. Ba sama xarit naan yow il faut nga génne woy. Ma ne man daal su ma demee bay sóobu ci woy rek, Seydina Muhammad rek laay woy, sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, fa Yàlla nag après ñoom ñoo ma gën a poussé ma dem defi single bi. Waaw, tudde ko Jiite Saraftal Madina.
Macha Allah, am na solo. Xam naa moom la ñuy njëkkee sax, comme moom nga njëkkee, waaye balaa ñu ci yegg ñu continuer quelques laaj rek. Maanaam da nga jaar ci ay daara wala da nga jaar daara wala?
Waaw, man nag jaaruma ci daara. Waaw, jaaruma ci daara, man si école bi.
Don bu la Yàlla may la.
Waaw, te woy li sax man ma woy, man maa koy bindal sama bopp. Man waaw, damay naan man ak am na tàggatu yonent yoo xamante man ak moom bokkuñu yoon yi daal. Waaw, man damay jël sama benn yoon rek, comme sama jàng soriwul. Waaw, te maa ngi ci nag, maa ngi ci parce que mooy lépp. Waaw, waaye daal maa ngi noonu, maay bindal sama bopp woy. Damay toog sentir ko, bind ko, dem rek ma enregistré ko, noonu lay def.
Tabaarakallah, am na solo. Waaye xam nga yu mel nii bu ci jigéen duggee, tabaarakallah, dina bëri ñu bëri ñoo xam ne dañu naan kii deful ko moroomu jigéenam yi, dem comme li xew léegi, sol li, def li. Yow nga suivre, léeg-léeg doo ciy dégg yenn yi.
Waaw, man maa ngi fàttaliku ba may soog a muuru moom, mun naa ne dégg naa lu ne. Ay dangaa meere, ba tey dama koy dégg, dangaa meer rek. Waaw, il faut nga def comme jeunes yi ni ñuy def. Waaye damaa xam ne du ci man, Yàlla la, parce que Yàlla mooy yaral nit boppam. Yàlla moom ku mu teg ci yoon, ala kulli haal, amul kenn ku ko mën a dëngal. Waaw, ku mu dëngal tamit noonu la rek. Waaw, man damay jàpp ni Yàlla rek, Yàlla rek la. Ba pare mu nekk li mu bëgg nag, li ma bëgg, li ma gëm, parce que mooy li ma bëgg la daal, franchement. Yàlla tamit jàppale ma si. Waaw, di nga dégg lu ne, waaye dara bu ñu sonnee, bu ñu demee ba xam ne yow fi nga tee da nga faa tee rek, après ñoom dañuy mujj wuy si la wala ñu bàyyi la ak li nga nekkee. Waaw, loolu kese la.
Macha Allah, am na solo. Léegi bu ko defee ñu déglu Jita Sa bi moo njëkk a génn.
Waaw, Jita Sa.
Moo génn 2017 bi passé.
Waaw.
Tabarakallahu, ñu déglu ko, bu ko defee balaa ñoo continuer ci waxtaan bi. Bismillah.
Marhaban ya xayra daana, benn star rek la am, Bayu Fatima sama turando, Jitta Saraftal Madina, marhaban ya xayra daana. Sànni la xeer tuur sa deret, teewul ñoom ñëpp jéggal nga leen. Jitta Saraftal Madina, marhaban ya xayra daana. Seydina Muhammad gisul baayam, miinul yaayam, baayu Zeynabu jirim la. Jitta Saraftal Madina, marhaban ya xayra daana. Fii ci àdduna
jigéen dootul jur ku mel ni baayu Abdullah li leer na.
Jitta Saraftal
Madina yónneen.
Marhaban ya xayra daana. Fii ci àdduna ku lay jaay taar
gisul yónneen, laajal Maram Fall taalibe Mbay Mustafa.
Tabarakallahu, am na solo, macha Allah. Woy bi nga ko génnee dafa nekk loo xam ne dafa Dafa neex nit ñi trop nga ne lii du ma ko arrêté, naa continuer wala?
Waaw, man nag ba ma woyee woy bi ba pare, sama xarit yi ku nekk di naan yow moom lii foo ñu génne, foo ñu génne. Ma ne ko ah, man moom woyuma ngir pour affaire muy yaatu daal, affaire yooyu noonu. Ma ne nañ def ndànk rek. Waaw, nekkuma woon, jëlu woon décision carrément woy. Waaw, jëlu woon décision carrément ne comme sama passion la te li ma bëgg la. Waaw, ma ne xaaral rek ma def ko rek, bu ko defee ma bëggalee ko sama bopp, parce que man lu sëpp woy damay sama bopp laay njëkk a xalaat. Waaw, ak sama cofeel si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, moo tax loolu laa si njëkk a xalaat. Waaw, bu ko defee nag ma woy ko noonu rek, bu ko nit ñi bëggee rek mu ngi noonu. Waaye man daal damay naa sama devoir def naa ko. Waaw, sama passion def naa ko, def naa ko. Waaye aw ma woon, jëlu woon décision carrément mu nii daal. Waaw, waaye Yàlla def nag nit ñi di ko am.
Waaye gis nga ko ci.
Waaw, Yàlla def nit ñi di ko suivre.
Tabaarakallah, yow da nga am ay manager?
Waaw, am na ay manager, waaw.
Muy Xaaj Omar mi ak Soxna Mari.
Waaw, ak Soxna Marie. Waaw.
Waaw, xam naa daa ñëw ci Soxna Mari bu ñuy jeexal. Sëñ Omar, manager jigéen moom xaw naa jafe de wala?
Waaw, booy xool jafe na jafewul. Li tax ma ne jafewul mooy booy liggéey koo xam ne wax dëgg Yàlla dafa neex àndal lool, loo ko tere mu bàyyi ko, waaye nag loo ko sant mu def ko si wàllum liggéey bi kii noonu, kooku jàppale ko day yomb, dafay faral sax ñu jàppale ko. Wax dëgg Yàlla mu nekk xale boo xam ne mënoon na jël yoon boo xam ne kenn du ko naw si yoon bi, waaye jël na yoon boo xam ne yoonu siraatal mustaqim, yoonu siraatal lazina an'amta alayhim mina nabiyina wa siddiqina wa suhada wa hasuna ulaika hum rafiqa. Seydi Hadji Malick yoon boobu la jaar, maam Borom Touba yoon boobu la jaar, suñu mag yëpp kilifa yëpp yoon boobu lañ jaar.
Macha allah.
Kon bu jëlee yoon boobu noonu wax dëgg Yàlla fas yéene si dem ba jeex, dañ koy jàppale, dañ koy jàppale. Moom nag wax dëgg Yàlla mën naa wax ne bi ñu xamante léegi yàggul, dañ maa ajouté si groupe am noonu ñu commencé waxtaan noonu. Xam nga nit ki moom wax dëgg Yàlla bu amee si yow confiance rek, te confiance mooy lépp. Noonu ñuy waxtaan mu ne ma seen naa wax dama bëgg ñu waxtaan tey. Noonu ñuy waxtaan mu ne ma entre ménagère wala président nga si tànn benn, parce que am na loo xam ne gis naa ko si yow, loo xam ne wax dëgg Yàlla boo ko yoree si ñaar yooyu rek pour ma dem incha allah dina yomb. Man quoi yow yaay choisir, man moom wax dëgg Yàlla pare naa pour tout, ba ma xoolee woon leen sax man pare naa pour jàppale si yëpp côté yëpp. Te man wax dëgg Yàlla nit ni ma koy jàppee mooy nit ko am gëm-gëm, te man dafa am gëm-gëm wax dëgg Yàlla si lu muy def. Loolu tamit wax dëgg Yàlla loolu dañuy sawar lool pour jàppale ko si yoon boobu noonu.
Dafa am ñeneen ñooy manager wala moom rek la?
Ménagère booy gisee mu nekk ñaari ménagère mooy jamono.
Ma ne dafa am ñeneen ñoo
Ñeneen.
Déedéet, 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 moom kese.
xam ne ñoo ko kii wala moom rek? Am nga soxna?
Amaguma soxna rek,
Ah, am nga soxna ndeysaan.
amaguma soxna
Waaw Jamal, xam nga maanaam booy manager soxna nga foo jóge yëmbal de?
Déedéet, maa ngi jógee Mariste, mais maa ngi dëkk Pout.
Ah, Maris nga, waaw, mais Maris nga féete.
Mariste laa féete.
Maris nga féete, moom mu féete yëmbal nga koy kii.
Moom féete mbal.
Kon tabarkàlla wóolu na la.
Waaw.
Di ngay faral di dem seen koñ wala?
Non, déedéet, demaguma seen koñ ba léegi, mosuma faa dem.
Musuma dem.
Macha allah. Kon so waaw, tabarkàlla daañu jël si waat ci yow. Ah, soxna Fatima, yow léegi dañoo gis ne maanaam nabien yi xam comme léegi nii ñoom du ñuy faral di am ay manager. Yow lu tax nga ñëw rek wut ko?
Waaw, xam nga lépp loo gis rek dafa war am organisation. Waaw, man moom comme sama lépp, man moom nekk mu nit ku yàkkamti sama yoon. Waaye damaa xam ne lépp loo gis il faut mu am organisation. Bu ko defee mu mën a jaar yoon daal. Waaw, te yoon tamit dañuy naan ñaar ñaar ñoo mun kenn. Waaw, bu ko defee moo tax ma ne xaaral ma xool sama groupe boo xamante ne au moins dinaa leen def ñii ménagère, kii sama trésorière la, te am na ñeneen, am nay président, am nay présidente. Waaw, bu ko defee am nay secrétaire, lépp daal juste pour ñu, parce que damaa xam ne mbooloo mbooloo mooy doole daal. Waaw, waaw, am na groupe WhatsApp, waaw.
Da nga am groupe WhatsApp boo xam ne sopp Fatima la.
Waaw, sopp, waaw, franchement boo xamante ni moom loolu Soxna Mari moo ko ubbi woon.
Macha allah, kan moo taxawal loolu?
Waaw, waaye daal waa Louga, waa Mauritanie, waa ma xool, waa Kaolack, waaw, bëri nañu si nekk, waa Thiès, waa Mbour, franchement. Waaw, ñu bëri ñu ngi si daal, ñoo xam te mosuma leen gis, ñu ma si gis bëriwuñu.
Ndeysaan.
Waaw, waa Pout ñëpp ñu ngi si franchement, waaw. Waa Dakar.
Léegi da ngay faral di génn di dem defe ay programme feneen wala biir Dakar rek nga yemagum?
Waaw, ins bi moom biir Dakar laa yem. Mës naa am festival boo xamante ni dañ ma see lii woon, invité woon si ñi doon def festival si laa bokkoon.
Damay yëg si ay podium tamit. Presque quatre fois, xaw ma quatre fois yëg naa ko si podium. Waaw, benn bi festival la, beneen bi tamit dafa mel ni comme genre festival ak genre ak ay mariage daal. Waaw, loolu laa xamante ne moom yéegagum naa si pour l'instant rek.
Mariage yi itam gis nañ nga génn benn son tuddee ko mariage. Da ngay faral gars yi dañ lay faral di woo bu ñu takk soxna ngay dem di def ay kii wala?
Waaw, am na ñu may woo waaye du antu. Waaw, am nañ parce que day tombé ma am mariage. Waaw, day tombé date yi parfois day tombé. Waaw, waaye am na ñoom dañ may proposé carrément ne dañoo bëgg nga ñëw suñu mariage woyal ñu affaire yooyu noonu.
Da nga leen koy waaye wala da ngay dem rek def benn playback?
Waaw, man damay naan ça dépend si ñoom rek. Suñu bëggee ma def playback, suñu bëggee tamit ma ñëw ma woyee noonu rek. Waaw waaw waaw.
Nga waye leen noonu. Xam nga ay côté Yëmbal ak yooyu dañuy am ay daayira. Noo def ak daayira yooyu?
Waaw, man nag presque mën naa ne suñu koñ bi yëpp ak li ko wër yëpp dafa bëri ay daayira, waaye man nag ba ma jógee ba ma génne daayira yàgg na lool sax. Waaw, yàgg na lool. Man bëriwuma lu muy yegg daayira, waaye ñoom ñëpp am ak naa ñoom jàmm. Bañ na ko ba nabien yu bëri sama place fa la ñuy toog di waxtaan, ñun ak ñoom fa la ñuy toog ñu ataaya foofu, te ay góor lañ waaye ay ñu baax, Mouhamed Tall ak kii Abdou Abu Moussam. Waaw, ñoom wax kii ñoom kii Abdou Aziz Tall, ñoom ñëpp franchement. Waaw, ñoom moom.
Yëmbal de moom gis nañ ne dañoo bari ay tabarkalla nabi macha allah, nabi yu bari fa lañ jógee, mais am nga ak ñoom benn alaaxa bu dëgër?
Waaw, bëri na lool. Waaw, franchement man moom Yàlla boole na ma ak ñoom Abdou Aziz Ndiaye. Waaw, ñoom Yàlla boole na ma ak ñoom daal, ñoom samay góor lañ. Waaw, samay nit lañ. Yàlla boole na ma ak ñoom balaa woy, balaa ñu xam ne damay woy sax amoon nañ relation yu solide man ak ñoom. Waaw, balaa.
Yéen a ngi dem lente di ñëw lente.
Waaw, non, Aziz moom bëriwuma lu may dem ci moom, waaye daal ñeneen ñi moom lu si mel ni waaw, ñoo ngi gisante, ñoo ngi ñoom dañuy tout le temps.
Ñeneen ñi quoi.
Démb nii rek si guddi ñoo nekk ndoon. Waaw, bëri na ñu ngi nekk moom franchement. Waaw, non, man côté boobu sant Yàlla, côté boobu sant Yàlla.
Macha Allah.
Waaw, bu sant Yàlla, alhamdulilah, Yàlla def na fa sutura bu rëy.
Am nga ak ñoom daal jàmm. Tabarkalla, ah, nabi yi dañoo sikk de.
Waaw, loolu la am nga
Ndeysaan
Te nabi yi dañoo sikk de.
am nga.
Yàlla boole na la ak ñu yéeme.
Wallaay, waaye sant Yàlla rek. Man li may wax rek nee naa Yàlla mooy teg loxo si ci lenn nit ki ak lu munti mel, bul ndamu, parce que Yàlla mooy teg loxo ci nit. Ndax ak loo munti am ak noo munti mel si lu baax rek, jàpp ni Yàlla moo teg ci loxo si yow.
Dëgg la.
Waaw, man daal noonu lay doxee. Man daal damay naan sama lépp Yàlla la.
Ndeysaan.
Waaw, lépp moom la, donte nit day sabablu, waaye daal franchement waaw, li sama lépp moom la daal, te suturaal na ma bu baax, alhamdulilah.
Est-ce que newul tamit maanaam cër bi ñu la jox, li nga defar sa diggante, am ay manager, xam nga, di organiser wu, moo tax moo tax
Ah non, lii bi ménager bi yàggul, bureau bi yàggul, amagul sax 2 semaines, amagu ko.
Ndeysaan.
Yàlla, waaw, maanaam damay Yàlla moo def cër boobu daal, moo def cër boobu ci ñun. Waaw, sant Yàlla bu baax nag.
Ñoom daal kon dañ laa soppal seen bopp rek, ñëw bëgg laa dimbali.
Waaw, ndeysaan, waaw. Waaw, wallaahi loolu am la.
Macha allah. Manager, yow jàngkat nga?
Jàngkat laa, non, jàngkat déedéet.
Kon garaaw foog ne jàngkat la. Li ma bëggoon a sippi jàngkat yi ma sippi la ko.
Ah
Waaw.
Comme doo jàngkat, garaaw.
ah.
Soxna May mun naa mu nekk jàngkat, moom tamit mën naa.
Soxna Mariama, am nga borom kër?
Non, amaguma borom kër, amaguma borom.
Ah, looy xaar?
Non, dara, xam nga rek, waaw, daa jotul. Xam naa Yàlla moo andeegul rek, Yàlla moo andeegul, incha allah.
Aha aha aha.
Est-ce que nekkul di indi ngay kii tamit?
Non, daa ko ñëw, daa ko ñëw.
Ah.
Non, daa ñëwagul rek. Waaw, du du jot yomb.
Mais tamit waa, est-ce que yittewoo nga ko sax fii mu ne wala yaa ngi ci liggéey bi ba ci kanam?
Waaw, non, comme dangay xool jaamu, dañ nee nañu jaamu Yàlla bu gën a mag. Waaw, booy xool dañuy naan sëy mooy xaaju jaamu Yàlla.
Soxna Fatou mi bëgg na jëkkër de,
Ah ah.
kii bëgg na jëkkër de. Ah.
Non, dañuy waaw, nee nañ comme sëy moom, parce que loo jaamu jaamu Yàlla tamit, boo amee borom kër wala boo amee soxna, waaw, dañ koy fuloo daal, dafa nekk loo xamante ne lu lii la.
Mooy
Dëgg la.
Waaw, waaye man nekkuma, waruma ko tamit, waruma ko. Man li may wax rek, waaw, dañ may tooñ sax naan ma yow dangaa nekk nit ku sawarul.
Ndeysaan.
Non, borom kër kenn du ko wër di Faty Faty.
Waaw, juste rek. Waaw, am na ñu koy wax nag.
Ah, yow nabien yi fii keroog dama fi dalal ñoo xam ne Yëmbal lañ dëkk, bu ma juumul am na si dëkk Yëmbal, ñoom ab desital tabarkaal, waaye gis des waagu ñaay lañ dëkk.
C'est ça. Waaw.
Ñooñu kenn amu ci tabarkaal
Ah
Kenn am sonn.
jabar.
ah, ndeysaan.
Te Yëmbal googu itam loolu noonu la fa bëree, wala ñaari nabien yi moom mënuñu ànd.
Waaw. Ah non, du loolu sax, parce que dangay xool sëy moom dañuy naan comme ko xaw ma compatibilité la ñuy wax xaw ma, parce que ku nekk, parce que nit matul.
Waaw, nit motul, nit ku ne dangay xool ku lay mottali la ñuy wax, xaw ma. Waaw, moo tax nag damay naan ne nañ bàyyi Yàlla rek moom mu choisir ñu.
Dëgg la.
Waaw, bu ko defee ñu yàkkamtu ñu lu jot yomb rek. Waaw, lu jot.
Mais daa xewoo daal.
Non, non, dàkkewu ma.
Xam nga nabien yi tabarkàlla dañoo xaw a doy waar.
Waaw, loolu wóor la de.
Amul kenn ku la ci kéewoo.
Non, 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 ñoom Yàlla def na ko, Yàlla def na si man kersa, non, kersa goo xamante ni
Kersa.
Non, Yàlla dafa def si sa, dafa def kersa sa man ak diggante ak ñoom.
Sa diggante ak ñoom.
Waaw, Yàlla see def kersa.
Am nga lu garaaw.
Waaw, moo tax.
Nabien yi ko ñu rus.
Waaw, moo tax nag sant Yàlla bu baax, sant Yàlla bu baax.
Maanaam nabien yi dañu am ci yow kersa.
Waaw, am nañ si man kersa bu baax a baax.
Ba tabarkàlla.
Waaw, sant Yàlla bu baax nag.
Nañ dindi kersa gi. Xam nga ni tamit bu fekkee da nga ko bëgg, boo doxalee kersa du sotti wala.
Waaw, moo taxit, waaye daal damay xam ne rek moom ni ma gën rek.
Ah.
Parce que ñun avant ñu xam ne damay woy sax, Yàlla daf ñoo booloo, ñu amoon relation yu solide. Man dama doon nëbb sama woy bi sax. Ñu bëri benn tante lañ ma gis ñu invité ma rek, te boobu naru moon dem sax. Ma ne comme suñu waa koñ la te ñëw nañ ñaari yoon kër ga, xaar rek ma dem. Ñoom ñëpp si lañ xamee ni man damay woy. Ñoom ñëpp si lañ ko xamee, waaye daal wanuma leen ko woon carrément. Waaw, ñu ngi rek.
Lan moo taxoon nga leen ko doon nëbbu? Loo ci doon bañ?
Waaw, xam nga dañuy naan nit ku nekk day am lu muy toogaale rek. Waaw, te nit ku nekk am na talent bu Yàlla def ci yow, boo ko exploité rek moom. Waaw.
Parce que nekkul ne toog bi ngay toog ak nabien yi ak xam bi nga leen xam, xam ne tabarkàlla dañoo sikk.
Macha Allah.
Ah non, non, du loolu sax.
Est-ce que du loolu tax, est-ce que du loolu tax nga leen ko doon nëbb?
Déedéet, temps yooyu amuñu woon relation, toog ay relation nuyoo, salaamaaleykum, na nga def, maa ngi fi, jàmm sant daal. Waaw, loolu relation boobu lañ amoon daal. Waaw, waaye léegi moom Yàlla baax na, léegi ñun ñu ngi toog di waxtaan, parce que ñoom seen côté kër ak place ba fu mu nekkee benn la. Léegi ñoom dañ fay jaar, ñu toog foofu waxtaan. Sant Yàlla daal, ñii samay rakk la, ñii samay presque ñoom samay mag lañ.
Macha Allah.
Waaw, samay mag lañ moom, sant Yàlla bu baax moom.
Ndeysaan, da ngay def répété wala?
Non, man nag damay su ma amee benn instrument rek, damay jékki-jékki rek liggéey si. Waaw, jékki-jékki rek bind si son taf taf. Waaw, kooku moom sant Yàlla.
Son yaa koy xalaatal sa bopp.
Waaw, maa koy xalaat, may xalaat, damay toog rek jël sama kaye, mu dikkal ma rek, ma bind ko. Waaw, bind ko rek, après nag ma woote foofu rek, su ma joxee rendez-vous rek ma ñëw.
Macha allah, waa Mbuur ku mel ne Amadou Fall ñu ngi koy nuyu bu baax.
Ñu koy nuyu bu baax Amadou Fall.
Moom moo tax moom moo tax tabarkàlla ñu xam la.
Waaw, macha Allah, bu baax.
Ndeysaan, ku baax la, ku baax.
Mu dëkk Mbuur, nekk waa ju baax, wax dëgg Yàlla, nga xam ne Mbuur tabaarakallaahu moo fa nekkoon sama waay
Bu baax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndeysaan.
ba jamono yi ma fay nekk. Macha allah, mu nekk ku baax ba tey jii.
Bu baax.
Ku baax.
Yàlla daf laa booleeg waa Mbuur wala Amadou Fall rek nga fa jot a kii?
Waaw, Mbuur nag am naa fay famille. Waaw, am naa fay famille, waaye daal am naa fay famille, waaye bëriwuma foon tànk, juste ay ceet mooy am wala ay xew noonu ma dem fa.
Ah, da nga fa am famille.
Waaw, waaye Amadou si groupe lañ xamante, groupe WhatsApp. Waaw, groupe soppe Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam,
Ndeysaan.
Wallaahi salaam.
foofu lañ xamante. Mu nekk ku baax nag, ñu am rencontre, après nag ñu gisee foofu. De moom day naan yow dama laa sopp te Yàlla tax, nit ku baax la nag, nit ku ñàkk ki ñaan.
Ndeysaan.
Léegi nag ñuy doxalee noonu, ñuy déggante ba fan yee passé ñu demoon Mbuur ci maam Khalifa. Waaw, maam Khalifa si Ibnu sëñ Mor Jàmm si.
Waaw, sëñ Mor ñu ngi koy
Waaw,
Ndeysaan.
nuyu bu baax, bu baax la,
waaw, moom, waaw, man koy nuyu, ku baax nag, ku
Ku baax la.
bu baax la.
ma jàppale nag.
Ndeysaan.
Bàyyiwuma benn yoon, même sànq nii nii rek mu ngi may woo di ma naan maa ngi dem Casamance. Ku baax la, ku baax la.
Ndeysaan.
Maa ngi koy ziare bu baax a baax a baax.
Ah, ndeysaan, ñu ngi koy nuyu.
Waaw, ndeysaan, Yàlla def nag ñu gën a miinante noonu nag, di miinante noonu. Waaw, noonu daal la ñuy xamante affaire yooyu daal, mu ngi noonu. Waaw, borom baax la nag Amadou, yal na ko Yàlla sàmm rek, Yàlla dolli ko sutura su
Ndeysaan. Amiin, amiin.
Amin, amin, amin.
bëri. Ku baax la, ku baax la.
Léegi ñàkkul ne am na say fans yoo xam ne ñu ngi lay seetaan, bëgg nga mosal leen ci yonent bi wala Cheikh Tidiane loo xam ne bokk la ak son bi.
Ah, d'accord.
Bismillah.
Yàlla dogal may tàgg Yonent awaa këram. Yàlla dogal li du samay pexe, xam naa. Mënoon naa di tagg keneen, waaye Yàlla dogal li. Mënoon naa di jiiñ keneen, waaye Yàlla dogal li. Billaay soo taggee Yonent dinga dem jannatullah. Yàlla dogal may tagg Yonent awaa këram. Yàlla dogal li du samay pexe, xam naa. Waaw, maa ngi jégalu bu baax.
Macha Allah, macha Allah.
Macha allah, am na solo, neex na.
Amiin.
Kon ndekete baat bi du son rek ko neexal.
Xam nga am na ñoo xam ne, xanaa xamoon ne am na ñoo xam ne soxor nañ soxor boo xam ne fu mu toll nii buñ déggee son bi muy daw nii, mën nañoo wax ne kii dafa dem studio, gars yi seggal ko baat bi, waaye baat bi melul nii.
Waaw, loolu am la.
Yaa ngi koy dund.
Waaw, te dama koy dégg, dama koy dégg. Pourtant te man suñuy mixé, damay toog, damay naan kooku bul
Nañu xoolaat sunu doxalin, jëme ko ci moom. Nañu bàyyi di jël ndaare ca bésu penc, muy man di yow mi nañu bañ.
Tabaarakallahu, macha Allah. Soxna Fatima, Allah moom, noo ko firee?
Non, bii nag dafa am benn naar bi ko woy magasin. Waaw, léegi nag mu woy ko, ma déglu ko nag, woy bi neex ma lool, parce que dama waxoon ni damay def comme jiite saaraf bi. Dama waxoon si loolu daal, loolu laay lancé wu di woy, ñu def ay mouvement si suuf. Waaw, après nag ma ne xaaral ma essayé woy magasin bi. Léegi nag ma ko essayé noonu rek, ñu bëri apprécié nag. Waaw, moom moo tegu ci, moo topp ci jiite saaraf bi daal. Waaw, boobu daal maa ngi boobu dama woy bi dama see engagé wu, maa ngi naan damay jël sama baat def ko comme arme ngir xamal nit ñi ko seen borom. Waaw, comme.
Mais dafa am ay wax yu xóot yoo ci wax ci biir.
Waaw, may naan xoolal, xoolal asamaan si ni mu wuteeg suuf, nga dellu xool nit ñi ak mala yi. Ma ne xaw ma kan mooy weddi Yàlla, waaye man bokkuma ci. Waaw, loolu laa si doon wax daal. Dama doon yeesal sama ngëm-ngëm tamit. Waaw, di wax daal Yàlla mooy lépp.
Di ci kiiwaale nit ñi.
Waaw, mi ngi noonu, waaw, ma si yeddaale daal.
Soxna Fatima, yow ko da daal bëgg may niroo.
Na waaw, amiin waay, ah, loolu de laa bëgg.
Da daal na wóorul Fatima, daa.
Ah de.
Wóorul.
Ah.
Du daal na.
Ah, waaye dafa damay naan ni ku nekk nu ko Yàlla bindee rek. Waaw, ni ku nekk nu ko Yàlla bindee, donte mun naa am ni ma mel neex na ma. Waaw, mun naa am tamit nattu bu ma neex la tamit. Dëdduma àdduna 100%. Waaw, dëdduma, parce que nit moom boo nekkee ci àdduna di dund, da ngay def lu nit ñi di dund daal.
Def yëfi àddina.
Def yëfi àdduna daal, waaw, ñu ngi noonu.
Léeg-léeg ngay fal di falaale.
Waa kay, yooyu noonu, waaw.
Mbiri jigéen la.
Waaw de, loolu la.
Ah.
Nee naa waaye en tout cas daal mu nekk.
Mbiri jigéen la, xanaa kay da nga koy lislaameel rek.
Waaw, waa kay, mi ngi noonu nag. Boobu nag laa jël li ma mënta defee, moom laa jël daal andiwaat ko si lii bi daal.
Tabaarkalla, ndax son yi tamit wax dëgg Yàlla mën naa wéetal.
Waaw, mi ngi noonu nag, waaw, moo taxit léegi daal fa laa jël sama lépp rek baaxee ko foofu.
Ndax bu fekkee ne xam nga nit ñi bu ñuy déglu musique, dañ koy déglu pour léeg-léeg boo leen laajee pour lay, dañ naan dama koy déglu pour féexal ci sama bopp. Mais lii ku ko déglu, tabaarkalla, li sa bopp yëpp dina wàcc de, ah.
Waaw, mi ngi noonu daal. En tout cas yéene bu rafet lañ si am. Waaw, yéene, parce que yéene Yàlla yi naan Yàlla yéene lay fay. Waaw, ñun yéene bu rafet lañ am, yaa xam yéene bu rafet lañ si am, yéene bu rafet. Yéene bi daal mooy di si buñ si mënee jàllale ay message, ñu yedd si suñu bopp ba pare, yeddaale tamit suñuy morom. Waaw, bu ko defee ñu tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaw, parce que moom mooy ambassadeur de la paix daal.
Xam nga boo gisee jigéen koo xam ne day tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam nga mën naa ne bariwul. Parce que boo xoolee yaa Binta Thiam, am na ñeneen nag ñoo xam ne xamuñu leen. Mais wax dëgg Yàlla, maanaam bariwul. Léegi looy wax jigéen ñi nga xam ne tabaarkàlla buñ gisee ñu mel ni yow wala Soxna Binta, dañ ciy bëgg a dugg?
Waaw, ñooñu nañu foncé la, lu tubaab di wax foncé. Nañu ñame affaire bi. Waaw, nañ ko ñame, parce que nit ku nekk dam li ma wax sànq rek lay waxaat, nit ku nekk am na talent bi ne ci yow.
Am na luy nelaw ci yow.
Am luy nelaw ci yow daal.
Da nga ko war a yee.
Waaw, mi ngi noonu. Léegi yow, comme yow gis nga adduna bi nu muy doxee. Waaw, comme ni ko comme ñii am na jigéen ñoo xam ne ñoom dañoo amuñu baat, waaye ñoom dañoo ne dañuy toog si conférence yi di yeddee. Waaw, comme ñu si mel ne ay Seyda Zeynab Fall, na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Ak soxna Bintu Thiam, gis la noonu tudd. Waaw, ak soxna yu bëri daal, ñoom mama Sophie. Waaw, da ngay xool ñoom ñëpp dañoo jël seen yoon, ñu ne comme amuñu baat, léegi ñoom dañuy toog si tente yi, ay góor toog, ñëpp toog, ñoom ñuy wax si di yedde daal. Waaw, nit ku nekk ak yoon bu mu jël rek. Parce que jigéen tamit comme moo njëkk a, dañu naan jigéen moo njëkk a soobu si diine l'islam, te moo njëkk a dee tamit ci l'islam tamit. Waaw, loolu kon ñun tamit dañoo war a bay suñu waar tamit ci diine gi.
Mais yombul de.
Non, yombul, lu metti la.
Surtout ment feet yi nag, nu ngeen koy dundee?
Non, dara, dañ koo gëmul rek. Waaw, feet yi moom yënguluñu. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, yënguluñu daal.
Dinañ ci yeneen.
Ah waaw, xaw xalaatuñu
Xanaa kon amoo ay xarit yoo xam ne tamit.
Waaw, bëri le naa ci nag ay xarit yoom du ñuy jullit. Waaw, bëri le naa ci.
Maanaam ay lan lañu?
Du ñuy julli, ay chrétien lañu.
Mais am nga ci ay xarit yoo xam ne tamit ay maanaam say àndandoo yoo xam ne ñoom it ñu ngi dund leneen lu bokk ak li ngay dund.
Non, man moom Yàlla def na ma ñii laa mës a àndal ba may xale ba tey.
Amoo ko. Staff.
Waa sama staff bi ñoom laa mës a àndal ba may xale ba tey. Am na keneen ku tudd Ngone Guèye, moom mu ngi fee daara. Ñun ñooy ànd daal. Yàlla boole na ma ak ay nit ñoom surtout am na benn soxna soo xam ne kooku xale la, ñu tudd soxna Xadi.
Macha Allah.
Waaye man damay naan yow danga maa yéem parce que jigéen bi yiw la. Waaw, dafa yiw ba man daf maa daf.
Kan moom moo la gën a yëngu.
Waaw, man kay su ma waxee suñu famille dañuy naan moom moo la gën a yiw, ma ne leen moo ma gën a yiw. Jigéen bi yiw la, macha Allah, man ku ma yéem la nag. Waaw, di ko naan ñu ñaanal ko rek.
Ndeysaan.
Waaw, parce que man loolu laay koy wax rek, nee naa yoon bi yombul, waaye gëm-gëm la rek.
Déedéet.
Wallaay.
Waaw, gëm-gëm la, macha Allah.
Léegi sa kër, sa biir kër, noo fay kiiwee, noo fay dundee sa biir kër?
Nu may suñ kër, ah, comme wéy wala?
Waaw.
Waaw, man moom damay toog rek su ma amee émission wala su ma amee benn lii rek ma ne ko: "Yaay, ñaanal ma, damaa am benn programme de." Rek moom damay xoolee, moom damay xoolee rek parce que ñoom xamuñu woon ni dinaa comme ni ma bëggee woon woy affaire yooyu noonu.
Ndeysaan.
Xamuñu woon ne daal di nga ci kii yenn yi.
Ñoom xam mosuñu ko xalaat. Man sama bopp sax mosuma ko xalaat. Xam naa ni moom bëgg naa ko, bëgg naa ko lool lool, waaye ñoom mosuñu soo xalaat daal. Waaw, bu ko defee sama mag bu góor, sama taawu yaay bi sax muy Alaji, moom parfois dama koy rus a wax sax am naa émission fee, dama koy rus a wax, dama ko rus sax. Waaw, moo tax it mi ngi noonu daal, sant Yàlla daal.
Comme ñoom séentuwuñ ko woon ci ñoom.
Waaw.
Léegi bi nga demee ba son yi génn bañ dégg ko.
Waaw, sama yaay moom damay jël jox ko, ma ne ko: "Yaay, déglu." Mu déglu ko, mu ree, mu ne ma: "Ah, neex na de, waaye bul fàtte mag ñi." Moom loolu la may wax.
Mag ñi.
Waaw, mag ñu baax ñi, ku si mel ni Seydi Hadji Malick maam
Ndeysaan.
Nga koy
ba. Waaw, loolu lay wax, day naan bu leen dee leen woy nag, dee leen woy bu ma. Loolu la may wax. Waaw, day déglu, mu ne: "Ah, tane na de." Ma ne ko: "Ñaanal rek, Yàlla baax na."
waaye son yi mag ñi nekkaguñ ci de.
Macha Allah.
Waaw, non, maa ngi ci comme waaw, maa ngi waaj bu baax sax.
Yaa ngi waaj mag ñi.
Même am na sama benn xarit Xaadim Ngom, moom mooy secrétaire général bi. Maa ngi nuyu waale Junior Sekou, moom tamit daf may naan: "Bul fàtte mag ñi de." Moom dafa si waaw, tout le temps dama koy fàttali.
Ndeysaan.
Ma ne mi ngi sama xel, dafa laaj gëstu bu lii daal.
Est-ce que kon duñ lay maanaam duñ lay gis nii rek yaakaar ne da nga bokk ci ñooñu nga xam ne dañuy weddi mag ñi, maanaam ñu la koy bàyyiloo xel?
Non, waaw, non, non, parce que man damay naan diine ji am Sénégal amul feneen fu mu am, te suñu moyen si suñu mag yi ñu am yi, incha Allahu rabbi, ah, ñooy raw.
Macha Allah.
Waaw, parce que mu feneen fu ñuy demaat beneen diine la ñuy joxaat bu dul diine l'islam. Ak fépp nag, dëkk naar yi daal, fépp foo dem beneen diine nga jox bu dul diine l'islam. En tout cas diine bi nekk Sénégal moom mooy diine bu dëgg.
Dëgg la.
Moo tax incha Allah nañu mooy si mag ñi baax yi. Man ñu gëm naa leen lool, gëm naa leen lool, du ma si ŋàññi kenn parce que ku nekk damay naan boo xoolee 2 plus 8 xam nga 10 la, 5 plus 5 10 la, te 10 bi mooy Yàlla. Ku nekk yoon bu mu jël, en tout cas na def tout ba dajeeg 10 bi rek.
Macha Allah.
Ah,
Waaw, loolu kese la. Waaye ku nekk nag am na foo mooy. Man nag maa ngi mooy ci Cheikhu Tidiane. Waaw, man
Fatima mi dégg na de.
Waaw, macha Allah.
falaa ngoy daal, falaa ngoy man.
Wax nga dëgg. Na nga daje ci diis bi rek.
Ñooy sama was. Man daal maa ngi si kër Cheikh. Waaw, maa ngi si Cheikh daal, Chérif.
Chérif.
Waaw, moom mooy sama lépp man.
Ndeysaan.
Kon daal na gaay bàyyi xel ne fan yi balaa yàgg tabarkàlla di nga di nga di nga di nga indil mag ñi dara.
Incha Allah.
Incha Allah.
Waaw, ñu ngi sama xel nag, bëgg naa leen boole woy ñoom ñëpp, waaye dafa laaj ci gëstu nag. Waaw, parce que da ngay xool mag ñi, comme li may wax, nee naa Seydina Muhammad moom mën nga sallallahu alayhi wa sallam, mën nga tëdd sax, mën nga toog nii rek nga xalaat ci moom woy.
Sallallahu
Waaw, franchement, parce que dafa nekk géej boo xamante ni ku nekk mën na tànk te du jeex. Mag ñi nag il faut dafa laajte nag nga gëstu, nga gëstu xool lu ñuy bañ ak lu ñuy, parce que bokkul. Seydina Muhammad moom, waaw, moom kenn la, kenn Yàlla koo may lu mu may keneen.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, moo tax nag, moo tax moom nag day wuteeg ñeneen ñi nag. Moo tax il faut nag ñu toog gëstuwaat ko, xool, bañ a juum, bañ a kenn mer.
waaw, moom de woy ko jafewul Moustapha.
Non, jafewul, jafewul franchement.
Kon xam nga ne li ci sa kanam mooy gën a difficile li passé.
Ah wallahi, waaw, loolu moom maa ngi koy bàyyi xel.
Yaa ngi koy yaa ngi koy bàyyi xel bu baax.
Man kay moom gisee staff bi taxaw sax damaa tiit, ma ne waaye garaawul. Man moom fi dañoo pare.
Staff bi dañoo pare, dañuy way nii.
Man ñoom nee naa mënatuma reculer. Man loolu laa wax, wallahi man nee naa leen man mënatuma reculer ak ñi nekk sama ginnaaw. Nee naa ma ne nee naa man damay tëddee njaaxanaay.
Macha Allah.
Waaw, man loolu laa nee damay tëddee njaaxanaay inspiré, mënatuma sama bopp daal, sant Yàlla, donte ndamoo wuñ ko.
Ndeysaan.
Dafa am solo nag parce que am na ay jigéen ñoo xam ne wala am na ñoo xam ne ñi ngi way nañ bay bëgg a dee, gisuñ kenn ku ne leen kaay ma jàppale nekk say staff.
Waaw, loolu ah dara, man damay jël yëpp delloo ko Yàlla suñu.
Kon boo ko doonee amaana ci yow la.